As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gën a santaat Yàlla bu baax a baax ci weeru koor gi nga xam ne digaloon nañu ko. Alhamdulilah, Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ defe ko ni ko Yàlla bëggee. Ci li Yàlla bëgg ci weeru koor muy taqwa, nga xam ne koor bokk na ci li muy joxe cay defar doomu aadama, Yàlla may ñu ko. Di leen leeral ne weeru koor googu nag mooy weeru alxuraan, fi la ci la wàcc alxuraan. Yàlla it farataal na koor ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ci weeru koor. Waaye day mel ne it koor farataaloon na ko ci xeet yu njëkk yi. Weeru koor gi jagle yi bari ci lool yi ci Yàlla may xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ñu beral ci loo xamante nii nag Yàlla defal na ko ci sunu sëriñ bi Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Cheikh Ahmadou Bamba. Ci weeru koor Yàlla may na ko ci may yu bari, ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waadu lii fi ramadana najaza. Li ko Yàlla may ci weeru koor bari na, ku dellu ci xasaayiti koor yi bari na lool, da nga ci gis yu baree baree bare yoo xamante ni Yàlla may na ko ko ci weeru koor. Alhamdulilah wala xarwa, ndax yonente bi sangam bi sallallahu alayhi wa sallam weeru koor moo doonoon weeram. Gis nga rek lim ci wax lépp ak lim nga xam ne diggée na ko ci lépp, ak gis nga liñ ci wax lépp ne bu mosaa ñëw ci la daana tabe waxtu wu nekk, waaye weeru koor la daan gën a tabe. Weeru koor gi may yi nga xam ne Yàlla may na ko ci Mawlana Cheikhul Khadim, ca jaar la ko ci sangam ba di yone ci jëwrinam ja di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu màgg loo xam ne moom la ñu bëgg a waxtaane mooy wirdul maaxuus, wirdu wi nga xam ne mooy wirdu yoonu murit. Nga xam ne yoonu murit kon bu amee wird, maanaam bu beroo ci wird yoo xamante ni moom rek la, nga xam ne boo ko defee jëlewoo ko ci yeneen sëriñ si, mooy wird yi nga xam ne mooy wirdu wi ñu baaxoo jëfandikoo, cañ koy wooyee al wirdul maxuus min Allah bi wasitati rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wird wi sëriñ bi Yàllaa nga ko jox jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor, ci mujjug koor gi. Dañ ne 20 fan yi sax ak juróom-ñaar, guddi googu bi mu ko fanaanee dundal ba xëy, ci la ko ko Yàlla jox mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy may yu bari. Loolu sax tax na ba leen ci borom xam-xam yi yoon wi bayitu Sëriñ Tuubaa woowu nga xam ne ca wakaan xaqan la nekk, ca wakaan xaqan xaqan it ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa Mauritanie la ko taalifee. Moo tax ñu ne ñu tekkee ko ci weeru koor, maanaam wirdul maaxus wi, ndax nee na sëñ bi nee na Yàlla may na ma yiw wu bari ak tiyaaba ju bari ak fay gu bari, ne lim ma digoon nit jox naa ma ko ci weeru koor. Moo tax ñu bari tekkee ko loolu ne wirdul maaxus wi la. Sëñ bi nag donte li ko Yàlla jox bari na lool. Weeru koor woowu it xam ngeen ne ci sëñ bi ci la muy ci gànnaar jooju it laneen loo xamante ni it sëñ bi junj na ko ne Yàlla da ko yóbbu woon gànnaar, mooy bi ko fa tam jaarale woon ko ci noonu tubaab yi colonial. Dana Yàlla dama faa yóbbu ngir fay ma, waaye yóbbu ma fa nag ngir fitnaal ma wala lenn, comme ni ma defoon ci Gabon. Fay yooyu nag bari na lool, waaye xam leen ne wirdul maaxuus wi it bokk na ci li ko xam ne Yàlla fayee na ko, ndax ba mu demee gànnaar weer wa mu njëkk a woor ca Sarsaara fa la ko ko Yàlla joxe ci date boobu nga xam ne wax naa leen ko léegi, muy 20 fan yi ak juróom-ñaar ginnaaw bi nga xamante ni dundal na ko ba noppi ci la ko Yàlla joxe. Donte nag bi mu ko daataa génne ci weeru kore gi la, muy ci juróomi fani kore gi. Kon day mel ne ndigalul jot gi ci mujjug koor gi la, waaye ndig génne gi nag mi ngi ko defee ci juróomi fani koor gi, kore gi bi mu waree. Waaye loolu ku xam sëñ bi xam ne comme dañuy wax ne moom 10 fan yu mujj yi foo ko fekk da ko daan li'tikaaf. Moo tax kon day mel ne bi mu génnee ba noppi ci liggéey bi mu doon def ci 10 fani koor gi, 10 fan yu mujj ci koor gi, ci la ko tàmbalee joxe, waaye nag ci juróomi fan yi bi nga xamante ni jot na ci de, xam ngeen ne loolu may gu kawe la, gu mag a mag a mag a mag. Moo tax ña nekkoon ak moom ca jamono jooja ay borom xam-xam yu mag ci waa réew mi, sunu maam sëñ Amsatu Jaxate nga xam ne day mel ne moom la ko njëkk a binduloo sax, borom xam-xam yu mag ci waa réew ma ña fa nekkoon, Ahmad ibnul Hasan Ibnu Hamadi nga xam ne day wax ne moom la ko njëkk a jox, Suñ yeneen mbokk yi boroom xam-xam ya fa nekkoon, am na ci koo xamante ni Xalab la dëkk tey Syrie, Moustapha Alxalabi, ak ñeneen ak ñeneen ña fa nekkoon. Sëñ bi génn na bég ci lool, wax leen li ko ci Yàlla dig lépp ci wirdu wi, jox leen ko, ne leen téye leen ko bu baax a baax a baax. Loolu doy na sëkk ci ab murid wërta sàggane wirdu wi, war na ko fonk lool, fexe ba am ko. Daana leen waxit ne comme sëñ bi lu jiitu loolu wirdi yëpp la daan jëfandikoo, amoon na ci ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wirdi yëpp amoon na ko ci tarixa xaadiriya bi nga xam ne moo doonoon cosaan, nga xam ne suñ maam yi ci lañ nekkoon bi yoonu murid amagut, bi sëñ Tuubaa taxawlagut yoon wi. Ah, ni ko doon tarixa chazaliya nga xam ne sëñ bi fonk na leen lool, tarixa tijaaniya ni ko doon ba tey sëñ bi fonk leen lool ca bari ci ay wëllëre. Yàlla dogal na sëñ bi am na ndigal ci wirdu yooyu yëpp, ba tax na daana ko joxe, ku nekk jox na la te wirdu yooyu. Xam ngeen ne maam Thierno Ibrahima mii jox na ko wirdu Chazili. Bu yàggul rek maa ngi waxtaan ak ku bari xam-xam sax ci njabootam, mu ne ma wirdu Chazili boobu maam Thierno jox na ko ñu bari, bokk na ci ñaari doomam yu tedd ca ku ci nekk saw tur sëñ Touba joxe woon ko, muy sëñ Abdul Xuddoos ak sëñ Abdourahman Mbacké. Ku ci nekk dëgg la joxoon na la wirdul maaxuus, waaye nag joxoon na la wirdu Chazili, joxoon na ndigal nga di ko joxe. Sëñ bi joxe na wirdu Tijaan it ñeneen ñu bari ci borom ci waa réew mi. Day mel ne am na ñuy wax sëñ Aliou Seck waa Naar, Sidna Aliou Seck mu baax moom ngeen di dégg, joxoon nag ko. Ni ko noonu ba tey wirdu tarixal xaadir yi nag waxi nopp ñu ko joxit bari na lool ci réew mi. Daa ngeen dégg sëñ Baara Ñang mu baax mi ak ñeneen ak ñeneen ñu bare bari. Kon sëñ bi wird yëpp la joxe, waaye nag lu ci nekk amoon na ci ndigal man koo joxe. Waaye nag wirdu maaxus moom mooy wi nga xam ne tudduñ ci sëñ bi, tudd ci keneen, day mel ne rek ci Yàlla la jóge, jaar ci yonente bi, ñëw ci sëñ bi rek. Moo tax sëñ bi soññee ci bu baax a baax, daal leen wax ne téye leen ko bu dëgër a dëgër, daan ne ku ma joxoon waneen wird bu njëkk ca nga mën koo boole, boole ko, ndax leer la ci kaw leer leer. Loolu bokk na ci jagle sëñ bi. Sëñ bi day boole lépp rek, waaye rek lépp rek leer ci kaw leer la, loolu la wax. Daan ne nag koo xam ne mënoo koo boole nag, ah kon nag na nga yem ci sama wird wi. Waxoon bokk na ci lim ci diggee woon ne ku koy jëfandikoo da nga nekk jullit piir, da nga nekk mu'min muslim muhsin. Loolu doy na sëkk, nañ góorgóorlu ji di ko jëfandikoo bu baax nag. Nañ koy jëfandikoo nag ci sart yi. Sart yi mooy na nga dem xool ku ko yore, am ci ndigal, am ndigalul joxe ko, mu jox la ko. Te bala la ko joxit dana la wax sart yëpp, li sart wirdu wi. Sart yëpp it mooy li nga xam ne moom lañ digal ab jullit rek: jullit mbooloo, bëgg lu baax, bëgg ñu baax ñi, jàng alxuraan, dinaa fi la. Loolu wax dëgg Yàlla sëñ bi digal na ko taalibe yëpp sax, waxu ku jël ki jël wirdu wi wala ki jëlagut wirdu wi. Taqoo jullit mbooloo, sëñ bi gaa waxuma la taqoo jullit mbooloo, waaye moo daan jiite. Ngeen xam ne wirdu wi cosaan lépp rek alxuraan la ak sunna, istixfaar. Yàlla neen: istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaara. Salaatu ala nabi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tudd Yàlla wala zikrullahi akbar. Wirdu yi ba mu jeex loolu rek ci nekk, lenn raxu ci lu dul ñett yooyu. Loolu mooy cosaanal wirdu wi. Borom xam-xam yu bare bare taalif nañ ci wirdu wi. Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké moom Serigne Touba taalif na ci téere bu taalif yu am solo. Xam naa baax nañu toog beneen jotaay boo xam ne way sëñ Bachir yooyu rek lañ ci leeral. Boobu day leeral wirdu wi nu mu mate ak nu mu amee solo, ak wirdu wi ni nga xam ne Yàllaa ko jagleel sëñ Touba, ak wirdu wi ni nga xamante ni day mel ne boole na mboolem xeeti wirdi kilifa yu tedd yi jiitu woon yëpp. Yaa raimal kamaali fi saada min turuqil machaayixi salaasa, andi ñetti kilifa yi bañ jeex, ne faltasiman wirdi Cheikhina al Xadim, andi ko, andi jagle yi, andi lim ko ci may. Kane nit boroom xam-xam bu mag nga xam ne nee na moom la Cheikhul Xadim njëkk a jox wirdi wi, doomam nettali na ma ko, wan ma ijaasa bi ko sëñ bi bindaloon bi mu ko jox wirdi wi, muy Ahmad ibnul Hasan, doomam ma ko ci laa ko jëlee. Ñu ko daan wax taax Muxtaar, nit ku baax a baax koo xam ne solo naa ci moom lu bare bari njëkk mu fi jóge. Ne bu bàyyi ma ko nettali ak ijaasa bi, wanoon na ma ijaasa bi, yaakaar naa loolu war na ma ijaasa bi leen sëñ bi bindaloon, tari ko it ma dégg ba noppi. Moom yemut ci rek jël njëkk koo jël ci sëñ bi ak tasaare ko, waaye nag dafa jàngale wirdu wi. Def na lu yëfi borom xam-xam. Day mel ne comme amoon na occasion njëkk a jot ci sëñ bi, sëñ bi wax ko secret yu bari ci wirdu wi, dafa da ak borom xam-xam yi tarixa bi da ko way, dugal ko ci téere bu am solo, dalilu man raama dalil am na di Cheikhina al Jalil, kii bu am solo. Taarixu wirdu wi indi na ko: assasa rabbuna lana amalana bi wirdi xayri mawdin bu sarana xaamisa sawaala shahidna karama, ba mu jeex. Mun si usa taarix abrazahu yowmal arubati, bis bi mu ko génnee. Yowmal arubati mooy bisu àjjuma. Liman abraz ashadullahu min abnai zaman xaamisa sawaala shahidna karama, ba mu jeex.
Leeral ñu ne wirdu xafiif yi la génne woon jamono jooju, mooy kon day mel ne fiqu wirdu wi liñ ci war a laaj leeral nañu ko, andil ñu ko, leeral ñu ko foofu xafiif bi. Ginnaaw bi nga xamante ni mooy kaamil bi, mu leeral ñu ne ci xumaag la ko sëñ bi jotee, safurla ci jaraariya, ndax dana li kaamilil muxraja ama baksasin, ca baksasi boo ko xoolee du soreek date bi nga xamante ni ci jaraariya la nekkoon. Leeralaat ñu leen lu am solo ne lépp wirdu wépp nag muy wirdu maaxoos seex yëpp ak noo ko mën a tuddee rek, bi ci tudd wirdu xafiif ak kaamil yëpp rek ci sëñ bi la jóge. Xaatam leeral ñuy ne lépp ci gànnaar la ko jëlee, wa kullu za bi ard gànnaara, ba na sax baatuf gànnaar la Ahmad ibnul Hasan andi. Kon loolu Cheikh Ahmad ibnul Hasan andil nañu fiq wirdu wi. Loolu kon xam naa incha allah taala jar na jagleel benn yoon boo xam ne woyam yooyu rek ngay indi saraa ko benn par benn, comme li nga xam ne noonu lañ ko defee way Cheikh Abdul Bachir. Wirdu wi sëriñ bi fonkoon ko lool, jox ko ñu bari, joxoon leen ci ijaasa. Wax naa leen sunu maam sëñ Amsatu Jaxate nga xam ne moom la ko njëkk a bindloo, kon kooko xam ngeen ne ak ijaasaam kenn nattabliwu ko. Sëriñ bi bëgg gum bëgg lu baax te bëggal ko ay nitam ñëpp, muy ñi nga xam ne Yàllaa leen boole ci pas-pas wala mu boole leen ci deret wala lu mu leen mën a booleel, tax na ba mu joxoon ko ñu bari. Dégg ngeen sunu maam sëñ maam Moorum Soxna Jaara, maam borom saam, sëriñ bi joxoon na ko ko. Xam ngeen loolu rek kiimtaan dëgg la, yónnee na ko ko, jox ko ko ak yu baree baree bare yi nga xamante ni aju na ci nit ñu baree bare ñu ma doy. Nee nañ wax nañ ne borom kër gi nga xam ne tey fi nga nekk tey bàyyi sëriñ net wax na ba tàyyi ne nusxab borom saam boobee yor na ko, mi ngi ak moom. Nit sax am na nit sax ko ne woon mos na ko woon ca mbindum cosaan moomee. Sunu waajur bu baax it sëñ Maam Mor Say, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande bu baax a baax, ku amoon xam-xam ci wirdu wi, xam ci lu baree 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 bari ngir Cheikh na Cheikh Abdoul Khadir daan ko ci liggéeyloo lu baree bari it. Nettal na ma ci wàllu googu lu baree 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 bari ci wirdu. Waaye daal kon li ma ciy leeral muy mbokki taalibe yëpp, ñun mbokki taalibe yi, wirdu yi ngeen xam ne yenn riwaa kii yu wuutee yëpp, waaye ngeen xam ne ci sëñ bi la jóge, muy xaatam, muy ca ñenn ñi di ko waaye zeylu, muy xafiif bi, muy kaamil bi, wirdu sëñ bi la. Ku ci nekk yim daan yor da nga dégg ngeen ba tàyyi riwaayaat yoo xam ne ci sëñ Mbàkke bu solo jóge, wala ci sëñ maam moo soxna moom soxna Jaara moomu, wala ci suñ mag ñi sëñ Ndaam Abdourahman Lo, wala ku mel ne sëñ Mat Lamin Gay, nga dégg ñu baree bari ci ñoom ñu jóge gis lu jóge ci ñoom xafiif lay doon. Da nga gis it beneen riwaaya boo xamante ni da ngay dégg ñu naan la sëñ Saaliw moom lay jëfandikoo, ñu naan sëñ Mbàkke bu ci la ko jëlee. Ba tey da nga gis it mal ne ba mu jëlee ci moom kaamil lay doon léeg-léegi. Da nga gis it Seex Suhaybu bu Mbàkke ak ñi ni mel ñu baree bare ci borom suñ magi tarixa bi, nga gis ñu daan jëfandikoo kaamil boo xamante ni booy dégg fi ñu koy jëlee da nga dégg ñu ne jaar ci sëñ Amsatu Jaxate, wala jaar na ci yeneen suñ mag ñu tedd jooju ku mel ne sëñ Mbàkke Jaxate ak kaneen ak kaneen ak kaneen, wala sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi. Kon day mel ne rek yëpp solo nañ ko ci sëñ bi la jóge. La na ko Ahmad ibn Hasan waxee rek, wa kullu za bi ardi gànnaara, yëpp sëñ bi la ko Yàlla jox, ca gànnaar googu ci la ko jëlee woon. Nañ ko fonk, jëfandikoo ko, ci di ko jëfandikoo nag charte yi. Di leen xamal ne li nga xam ne moo dox diggante ku koy jëfandikoo am ci ndigal ci ku ko mën a joxe. Waxuñ na nga ñëw xool ko mel ne am Murtala bu su mel ne man rek nag mu jox la ko, ku la ko jox koo xamante ni yoru ko sax wala boog amu ci ndigal joxe ko, kooku day am nga yor nga wérdi. Wérdi moom ku ko mën a jëfandikoo da nga ci am tiyaaba ak lu mën a xew, ndax jaamu Yàlla rek la. Waaye nag li tax ñu naan secret wérdi wi dëgg-dëgg nag, na nga ko jël nag ci ay sartam nag, ca tënku ci sart yi nag. Boo ko jëlee ba noppi mooy na nga dem seeti cheikh bu ko yore am wérdi wi, am yor am ndigalul jëfandikoo wérdi bi ba noppi am ndigalul joxe ko. Loolu am na solo. Ñu ngi ci soññi mbokki ñëpp nag, di ci soññi mbokki taalibe yi. Wérdi wi du loo xamante ni dañ naan law kaana xayran ma sabaxuna ilayhi, du loo xam ne dañ naan bu doon lu baax la mag ñi jiituñu ci. Ma wérdi wi mag ñi ñu ci jiitu woon. Wax naa leen sëñ Tuubaa mag ñu tedd ñooñu mu yar léegi, muy ci Sénégal, muy ci Mauritanie, muy ñu nekkoon ci feneen ñeneen réew yi it, ñu bari jël nañ ko ci moom ci Mauritanie. Ma joxe ci misaal ndax Mauritanie xam naa fa tuuti. Am na kilifa gu mag, Cheikh Mouhamad Abdourahman Ibnu Fatan Ash-Shaqrawi, kilifa la ci tarixa xaadiriya, mooy bàyyi Cheikh Ahmadou lu Fatan mi ngeen di dégg. Doomam Cheikh Maal Aynayn ndeysaan daaw rek la fi jóge, ñëw na fi ba tàyyi. Sëñ Ilimaan mi xam na ko lool ak ñu bari ci ñi nga xam ne miin nañ ma. Daana fi ñëw boobu daaw rek ndeysaan ñëw na fi, mage lool, baax lool, waaye at mu jot daana jagleel Tuuba ak ngan. Magam ji Cheikh Ahmadou Ibnu Fatan noonu, rakkam ji ñaan wax Cheikhul du Cheikh, ñoom ñëpp nag Yàlla neen Yàlla doolu yërmande. Cheikh Maal Aynayn nettal na ma ne mu waajuram ca kilifa la woon gu mag, gu mag, du kilifa gu ndaw ci tarixal xaadir yi. Daana demoon na ci sëñ bi, bi mu yégee ne sëñ bi jot na ci wird wi, demoon na fekk ko xumaag, xumaag mu rey lañ ko wooyee ñoom, ne ko damaa bëgg nga jox ma loolu Ñu wax ma ne ma wérdu woowu nga jot tam jóge ci yonente bi, ndax damaa bëgg yoon wu gàtt. Man kat yor naa wérdu xaadir, waaye ku ne xam ne ne sama waajur la jóge. Ku ne xam ne ne boo ko jokk jokkalaatee balaa àgg Cheikh Abdul Xaadir Jilaani dana gudd lool, ay fukki fukk yu bari lay doon. Boo jógee Cheikh Abdul Xaadir it balaa àgg ci yonente bi dana gudd rek. Wax ko daal, wax ko càllalaam dox digganteem ak boog Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, ndax Cheikh Abdul Xaadir moo ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, Sëñ Tuubaa jox ko wérdu wa. Xam nga ne loolu kiimaan la. Ndagam ñooñu nekkoon ay sëriñu tariixa yeneen ñoo daan sonn noonu ci wérdu yu bëgg cee jot, jëleel naa nag ñun ñii nag nga xam ne sunu sëriñ mooy Mawlana Cheikhul Khadim. Cheikh Maaro ay ne nee na ma waajuram woowu ko mosaa ñëw di jël ci moom wérd, déglu leen ngir ngeen xam mag ñi niñ baaxee woon ak niñ bëggee woon lu baax. Dala daan wax ne am naa ñaari wérd de, yëpp ci yonent bi la jóge, yu wér la, ndax sëriñ si ko joxe yonent bi leen ko jox sallallahu alayhi wasallam yaqazatan laa mën a man, mooy da leen ko jox feeñu leen comme ñu toog comme ni ma toogee ak yéen ñi jox leen ko. Daan ne ko nag am na ci boo xam ne nag càllale gi gàtt na lool, sëñ Tuubaa ma ko joxoon fii rek bu yàggut Sarsaar xumaag, sëñ Tuubaa yonent bi ko jox sallallahu alayhi wasallam comme ni ma ko nettalee moom loolu lay wax. Mu wér ci moom lool, mu dëggal ko, moo taxoon mu dem di ko laaji. Ne ko beneen bi nag càllale gi moom gudd na, moom laa njëkk a yor, moom laa solo ci samay waajur, waaye loolu ku ne xam na ne boo ko jëlee ci samay waajur ba muy àgg Cheikh Abdoul Khadir rek dana gudd. Nga ne bu demee ba Cheikh Abdoul Khadir nag, Cheikh Abdoul Khadir la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox. Nga xam Cheikh Mala neen wax ma lu xorom, ma ne ko xanaa ñu bari de kon càllalu gàtt gi lañ koy wax, mu ne waaw noonu la demee. Ndeysaan nett na ma lu bare bari loo xam ne ci sëñ Tuubaa lañ ko tuxalee. Bokk na ci ma wax ko fii rek ngir baax ko nit ñi, mooy sëñ bi digaloon na leen guddi gu jot bokk na ci li yóbbu nit àjjana, ku fonk jàng ayatul kursi, fatiha ak ayatul kursi ak shahidallahu, faatu moo tee mu dem àjjana. Wax na ma sax ne am na borom xam-xam bu tani bu koy axbarana cheikhul xadimu anna baada salaatil fardi in xara'na fatihatan ayata kursin samma wa shahidallahu qul illahumma ak shahidallahu ak qul illahumma malikal mulk baada al muaqibat maa yaqina min al jannati baada an naxina. Mooy ku boole yooyu fatiha, ayata kursi, shahidallahu, qul illahumma, ginnaaw boo defee muaqibaat yi mooy subhanallah gi ci topp, faatu moo la tee dem àjjana. Kon wérdu yi nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Li ma leen wax léegi rek du loo xam ne da nga naan fekkuma woon mag ñi koy def, mag ñi yoroon nañ ko, mag ñëpp. Ma joxe ci misaal rek silsila bi nga xamante ni ñun waa kër gi moom la ñuy jëfandikoo, te ma gis ko ci mbindum borom kër gi mu joxoon ko sunu waajur Alaaji Mudu Maamun Ñang. Da gis nga day silsila bi mu bind ne ñoo ko joxoon nag, da nga ci xamee ne ci mag ñi la jóge woon. Daana la wax ne jëlee na ko ci sëñ Fàllu Mbàkke, dana waxaat fay ne jëlee na ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Dégg naa it suñ mag ju baax sëñ Baara mii ne bokk na ci ñi ma jox wérdu wi, ne jëlee na ko it ci sëriñam yi nga xam ne ñoo ko daan jàngal, joxe ci misaal ku mel ni sëñ Mat Lamin Gay Firdaws. Kon loolu moom moo lay xamal ne lu fi nekkoon la, lu mag ñi daan jëfandikoo la. Moo tax Mauritanie noonu lañ ko fonke ba léegi si seen. Boo fa demee ba tey ji may wax ak yow, da nga fa gis borom xam-xam yu mag yu bokk ci tarixal muridiyya te fonk wérdu wi. Maa ngi ciy tudd rek sunu waajur bu baax a baax, sunu sëriñ, bokk na ci ñi ma jox wérdu wi, Cheikh Mouhamad ibn Ahmad Miska, yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal. Jël na wérdu wi jële ko ci ay sëriñam, Cheikh Sidi Ahmadul Dusmuhu ak njabootam ña nga fa ba léegi si, doomi Cheikh Sidi Ahmadul ay sëtam ña nga fa. Mouhamad ibn Faaq Omar al Yanqubi bokk na ci ñi ko jox Mouhamad ibn Ahmad Miska ba tey ak njabootam ña nga fa. Am na ci sax ndeysaan ko tedd koo xam ne génn na àdduna rek ci lu yàggu dara ci xissa bu yéemu. Boo demee ba tey da nga fa fekk kilifa yeneen, borom xam-xam bu mag alxaadi Saylumul Mazruf mi ngi fi, yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal ci dolli ko wér. Ñoo ñëpp ñu ngi yor wérdu wi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne su ma leen doon tudd fii du jeex. Nga doog a ñëw Sénégal nag ñëpp rek macha allah. Kon nañ góorgóorlu ba koo xam ne sart yi daje na ci yow rek na nga dem jëlee ko. Bu fekkee jigéen nga nag, nañ ko laaj ndigal sa kilifa gi nga xam ne moo la yilif. Bu dee jigéen nga surtout nag sa borom kër wala yu mel noonu rek, loolu baax na ci leeral tuuti, ndax nag ngeen bàyyi xel ne wérdu wi naafila la. Moo tax nag comme xeeti jigéen ndagam jullig naafila sax bu koy def, déggal maan naafila, xeeti kooru ngàtt nga yeeg yu mel noonu, daa war a tàggu borom këram. Bu bañee tàggu ko borom këram, am na ci leneen lu ko ci lislaam digal. Kon nag foofu lañ koy dugal. Di leen leeral ne wérdu wi xeeti engagement la, xeeti nësër la, lu nit di nësër la. Ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku nësër ne da ngaa war a jaamu Yàlla na nga ko def. Moo tax kon nag ku ci duggagu duggagoo sa bopp, waaye boo ci duggee ba noppi nag nga xam ne yaa ko warul sa bopp, dalaa war. Loolu rek lañ ci soññee. Bala koo nit a jël na teey ba mu wóor ko ne mën na ko jël ca wéy. Dëgg la nag lu sax moom jafe na, waaye nag boo ci dugg na nga yéene loolu ca góorgóorlu ci nag loo man. Dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana amaluhu diimatan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ba tàyyi ne uklufu min al amali ma tutiquun fa inna Allaha la yamallu xata tamallu. Jëf ji ngeen di jëf dee leen ci jël def lu ngeen man, Yàlla du yokkat feek yokkatu leen. Kon maa ngi li may njëkk a dénk kooku ak ku ni mel ne moom, Nañu xool ba man ko. Boo demee ba koy jëlit, comme am na kii yu baree bari, xool bi dëppoo ak yow, bi tolloog yow, nga laaj ko am mu jox la ko. Waaye kooku incha allahu taala ñoo ngi ñaan Yàlla la mu ci njëkk def, Yàlla nangul ko ko. Alxuraan jëm ne kaamil nga ma wax boog, waaw, Yàlla nangul ko ko. Nekkoon na demaat rek kak ko joxoon mu yeesalaatal ko ko rek incha allahu taala. Ca maa ngi koy ñaanal it nag mu bañ koo dagg. Bokk na ci li ko ci dimbali nag loolu ma wax léegi, na xool bu dëppoo ak moom. Waaye xaatam bi moom dëgg-dëgg gàtt na, sorewut ak baaqiyaatu saalihaat yi def ko julli ba na fi gàtt, tënk na loo gàtt na, mooy diir bu gàtt ci nga koy def. Nit lum yeex yeex jàpp naa ne mën na ko def ci ay 6 minute jëm kaw. Loolu nag xam nga ne kon tënkut kenn. Jërëjëf, waaye ne ko na dem ci kak ko joxoon rek mu yeesalaatal ko incha allahu taala. Comme moom kat nee na comme bàyyi woon na ko, na dem na ko jëlaat incha allah. Wa billahi taala tawfiq. Ñoo ngi yeesalaat ñaan yi, di ñaanalaat ñëpp, tey ñaanalaat sunu sëriñ bi fi nekk, Cheikh Mamadul Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi. Di xamal ne it abla balaa an xasanan ci wird wi, mooy taxaw na taxawaay yu kawe ci wird wi. Fàttewu leen at yi weesu mu joxe woon ndigalul am ne jël leen wird wi, soññee ci lool. Loolu am na solo lool. Loolu noonu la demee woon ne naka jekk ci ña ko jiite woon, xalifa yëpp noonu lañ ko fonke woon, noonu lañ ko daan defee. Da nga ci daan Sëñ Abdou Lahad Mbàkke yemutoon ci loolu, da ko móollu woon. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax mi moom sëñ Chouaïbou, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ci wéral ko, moo ko bindaloon, da ko móol sax far, nga xam ne moom la yoroon. Sëñ Chouaïbou Mbàkke noonu, sëñ Saliou mi boo demee noonu, Cheikh Abdoul Khadir mi yu bari yu wuute la ci yoroon. Sëñ Jili Gànnaar daanaka ko bindal lu bari, suñu waajur bu baax woo, Yàlla ko Yàlla dolli leer. Sëñ Mamor Say mi ma tudd léegi, sëñ Mamor Mbàkke Say mu baax moomu daana ko ci féete, yor na ci nu sax yi boo demoon yu dul jeex lañ ci yor. Fonk gum ko fonk tax na bari, waaye kii yu wuute yi sax yëpp yoroon nañ ko. Bu sëñ Mbàkke Buso bi tabaan moo ko joxoon, xam nga sëñ Abdou Khadir sëñ Mbàkke Buso ko joxoon, ni ko noonu ba tey sëñ Saliou ma ni ki doon. Waaye nag xeroon nañ lool ba ci kuñ xamoon rek nga yor beneen kii buy kii sax ñu dem sàkku ci yow nga yeesalal leen ko def. Sëñ Saliou Mbàkke mi def na ko, jël na ci nit koo xam ne da koo laaj sëñ Mamor Mbàkkeem sëñ Fallou mu baax mi, ne ko wirdu woo yore ban nga ci yore, mu wax ko, ne ko ku la ko jox, mu ne ko diwoo ma ko jox, sëñ Fallou ko joxoon, mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin, joxaat ma ko. Kon mooy loolu daa bëgg am yoonu sëñ Fall. Loolu doxin la wu am solo, moom tax di yéen ñi nga xam ne yàgg ngeen ci ba miin ko, di leen ko faral def, di ko koo gis rek yaakaar ci moom lu baax nga tëj ko yeesal ko ci moom. Alhamdulilah, Yàlla dimbali na ma ci, jël naa ko ci ñu bare bare ñu wuti ci réew mi. Ki ci jiitu mooy sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mourtada ak ñeneen ñu bari ñu ko jëlee ci sama waajur wi sëñ Mouhamadou Lamine Bara mi bokk na ci ak ñu bari, Cheikh Habib, sëñ Habib Mbacke, sama silsila laa ci leeral, jox na ma ko. Laaj naa boobu ñu ko jox, ñu ne ma Cheikh Mouhamadoul Bachir, sëñ Mad Lamine Gaye Firdawsu ak xam naa yeneen mag ñu mel noonu. Ni ko noonu ba tey ci gànnaar mag ña ko fa yor ñëpp, Cheikh Mouhamad bun Ahmad Miska ak leen ci njabootu Mouhamad ibn Faaxa Omar rek. Kon loolu it laay dénk ñëpp nag, surtout ñi nga xamante ni sori nañ ci. Waaye sëñ Muntaxa ñi ngi koy yeesal di ko ñaanalaat ak liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko démb ngir yeesalaat jumaa ji, gën koo taaral, gën koo yokk, Yàlla dimbale ko ci dimbale ñu ba mu àgg, ñu fekk ko ñun ñëpp. Bu ñee ñu fekk ko ñun ñëpp nag, sëñ Muntaxa laa jiital ci ñaan gi, waaye ak ñi nga xam ne ñoom la koy taxawuloo ñoom ñëpp it, ak ñun ñi ñëpp nga xam ne ñoom a ko ànd, ndax taxawaay moom ñun ñëpp a ngi ci. Alhamdulilah, Yàlla na ko Yàlla àggale bu baax a baax, cañ fekk ko ñun ñëpp rek. Alhamdulilah. Di wax foofu rek lu yéemu loo xam ne dama koy dab dabaatal ci lu weesu, may yi nga xam ne sëñ bi Yàlla may na ko sëñ bi ci weeru koor, fay yi bari na lool. Nee naa leen wérdu maa ko suy ci la bokk, waaye xam nga tàmbaliwaat liggéey bi ñu def démb sax ci weeru koor gi, loolu ba tey ci fay yi la bokk rek, fay gu dul jeex la. Ca jumaa ji bi ñu ko tabaxee ba noppi la sëñ bi waxoon rek, sëñ Abdou Lahad wala sëñ Fallou noppi na, daan na ba jamono yu àdduna yi tukki nag, ku ñëw da nga koy yeesalaat lu dëppoog ne jamono ji tollool rek. Waaye fay yi kon tànn bàyyi ba tànn weeru koor wi, te ku ne xam ne ne bañ ko dalee di waaj yàgg na, nit ñi def ci luñ mën ak luñ mënoon, mbokki taalibe yëpp, matuwaay yëpp nekk fi, waaye ñu bàyyi ba weeru koor gi. Loolu dañ xam ne rek xëy na kon lu dëppoog dogalub Yàlla la, waaye bokk na ci fay yi nga xam ne sëñ bi wax na ne jox nañ ko ko ci weeru koor rek, mooy ñu tàmbaliwaatal ko liggéeyam bi nga xam ne ci li ko gën a ñor ci la bokk, muy jumaay Tuuba. Di ko tëje nag ci ñaan gi nga xam ne sëñ bi ñaanal na ko kuy jëfandikoo wirdu wi: wahab liman axasa wirdi yaa karim mustamilan bihi sawaban laa yarim, yaa rabbi yaj'alil muridina maa fi xisnikal xasini wa shamlaj maa. Beneen riwaaya: uktub liman axasa wirdi yaa karim mustamilan bihi sawaban laa yarim. Kon daal yiwu kese la wu àdduna gu alaaxira, na ci ñëpp góorgóorlu te di ko jëfandikoo bu baax, di ci beral cant nag alxadimiya ci wirdu wi, ndax dëgg la du ma ne teew gi nga xam ne bokk nañ ci ñi fi teew, waaye nag xam naa taxawaay yoo xamante ne am nañ ko ci wirdul Maxuus gi, bari na fu mu àgg ñoom ñoo ko fa àggale. Taxawal nañ ñoom bu yàgg yàgg ci lu ma xam, yàgg na lool, ay jotaay yu am solo naka jekk ci wirdu wi. Sëñ Mbàkke mii moo koy jël si ci man, sëñ Mbàkke Mbegere mii sonn ci lool, léeg-léegi ma naqaree jot lool, waaye da ci sonn ci yéeneem lépp rek mooy ngir wirdu wi ñu dundal ko, te loolu mi ngi koy jaarale ci penc mu tedd mi di pencum sëñ Tuubaa.
Kon loolu ñu ngi leen ci beralu cant. Liggéeyal nañ Serigne Touba ci fu nekk, waaye liggéeyal nañ ko ci wird wi ci loo xam ne wallahu ala ma naqul wakil. Man mii maay ki nga xam ne maay seere si, ndax dundandoo naa ko ak ñoom, àndandoo naa ko ak ñoom liggéey. Kon yiw wi ci ñoom lay dellu. Ñoo ngi ci ñi leen ciy ñaanale, ni lañ ciy ñaanale ñëpp it ñi nga xamante ni ñi ngi ciy taxaw di ci sonn ba mu tasaaroo. Waaye nag ñi ngi ciy woo mbokk yëpp it nag ñu dem ci, muy murid yi nga xam ne yoraguñ ko woon ca man koo yor, nañ góorgóorlu fexe ba yor ko. Aw yiwu kese la. Ca Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag nee na: man istataa an yanfaa axaahu falyaf'al. Ku mën a jariñ sa mbokk na nga ko def. Ci njariñul mbokk yi rek laa ci jublu. Yéen ndaw ñi nag, sëñ Mourtala, sëñ Mohamed, bu ngeen jàngee bu ngeen bàyyi, na ngeen jiital njàng mi jamono ñu ngeen toll. Waaye bu ngeen jàngee ba noppi ci njàng mi nii, incha Allahu taala, ba balaa yàgg rek na ngeen ko dem jëli yéen tam ca jël ci ndigal. Waaye jamono yi nag na ngeen góorgóorloo njàng mi. Bu ngeen ko mënta ñàkk defit, ni ngeen xool bi ci gën a dëppoo ak yéen ngeen di ko def, muy xaatam bi nga xam ne du jël waxtu bu yàgg. Waaye li nga xam ne nag mooy farata ci yéen fi ne mooy na ngeen góorgóorlu ci njàng mi. Loolu laay dénkit ñi nga xam ne ñi ngi toll ci jàng alxuraan, moom lay dénkit ñi ci des. Waaye nag bu ngeen ci noppee rek, incha Allah, ngeen xam ne moo topp ci, ndax nag borom xam-xam dañoo xam ne wa xaddimil ahamma jam tey. Li nga xam ne nag mooy farata ci yéen dëgg-dëgg fi ne mooy njàng mi. Moo tax bu leen ci kenn tënk. Ku ci xam ne nag wóor na le mën nga koo boole, ah alhamdulilah. Loolu nag la Sëñ Tuubaa waxoon nag: nuurun ala nuurin. Wa billahi taala tawfiq. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.